Spectateurs yi, salaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant. Tey dañuy defati loolu nga xam ni moom moo di Tous à la télé bu spécial. Yéen ñëpp dañu leen invité à la télévision ngir waxtaanee kooku nga xam ni moom moo di Pape Diouf, di le leader de la génération consciente. Ndaxte kat xam ngeen ni bokk na ci Sénégalais yi nga xam ni ñoom la ñu gën a gis, gën leen a naw, gën leen a jox cër, gën leen a respecté ci Sénégal ak ci àdduna bi yëpp. Boo nee ki nga xam ni moom moo fi def Grand Bégué, boo xam ni da ci jël artistes yu bëri yóbbu leen bitim réew, moom Pape Diouf ngay désigné. Ndax keroog ba muy def Grand Bégué ca Zénith, di ko yóbbu ca New York, di ko yóbbu ca Bercy, di ko yóbbu ca Gabon, di ko yóbbu Mauritanie, def ko Mali, def ko foofa ca Gambie, fu nekk Pape Diouf wër fa Sénégal ak àdduna, ñëpp xam ko, respecté ko. Mu dëkk maloon nag lu rëy loo xam ni moom la ñuy wax Dakar Arena, prévoir ko le 4 avril pour le soixantenaire de l'indépendance du Sénégal. Waaye ñëpp xam nañu actualité bi mooy loolu nga xam ni moom moo di feebar bi wër àdduna, toj àdduna, jaaxal àdduna, yegg si Sénégal, bàyyiwul ku ñuul, bàyyiwul ku weex, bàyyiwul kenn. Ñëpp nag jaaxle ci. Waaye ba nga xamee ni jaaxle dugg na, laata loolu yëpp di am, Pape Diouf moom dafa annulé woon loolu nga xam ni moom moo di spectacle, malgré campagne d'affichage, campagne de communication, lépp loo xam ne defoon na ko ba noppi. Mbokk yeeg xarit yi, kooku mooy suñu gan tey ci Tous à la télé, plateau spécial. Pape Diouf, ñoo ngi lay nuyu di la siyaare.
Waaw, jërëjëf Boubacar, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant samay waajur et di ziare sama sëriñ sëñ Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam, mu yàgg fi lool ànd ak wér, di ñaanal kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ñaanal waa Sénégal, Sénégal Yàlla saxal fi jàmm. Et di am mbégte lool vraiment tey defaat ak yow plateau comme ni ñu koy defee saa su ne. J'ai l'habitude de le dire, heure ba ma waree def ak yow plateau rek damay kontaan trop, parce que xam naa ne njariñ ak communication bu am solo de taille moo fay génn. Yow aussi, lépp lu rafet loo wax ci man mi ngi ci yow, ci sa domaine, ci sa mission, ngay référence ci réew mi, di référence sur le plan international, nga yàgg ko incarné. Maa ngi lay nuyu Boubacar. Yow it, tu as fait presque plusieurs scènes dans le monde, donc et que seq kook ay ñoo xam ne aussi ay ndaanaan lañu nekk ci niveau bu kawe, mais à chaque fois yaa ngi représenter le Sénégal. Maa ngi lay ziare bu baax.
Maa ngi lay fay, Pape Diouf. Da nga dëkkmaloon loolu nga xam ni moom moo di Dakar Arena. Quelques heures avant la sortie du président de la République, dañu gis que ni yow fekk na nga annulé li nga xam ni moom moo di sa Dakar Arena. Naka la loolu yëpp dikkalee?
Waaw, d'abord dañ ciy sant Yàlla bu baax, parce que Yàlla moom mooy dogal. Wolof nee na jaam ak pexem, mais Yàlla mooy dogal. Di féliciter le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall. Ñu ngi koy féliciter ci décision bi nga xamante ni jël na ko, di ko féliciter aussi ci taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko depuis bi affaire bi amee, nga xamante ni bi mu dalee waa Chine, sénégalais yi fa nekk di yàkkamti pour ñu andi leen, mais moom mi ngi ne bu ñu leen andee loolu baaxul, il préfère ñu bloquer leen foofu, faj leen ba ñu wér, mais buñ fi ñëwee rek jàngoro ji mën na dugg. Kon je pense que ni moom communication ci askan wi teel na ko jël à l'avance, donc ñu ko ciy féliciter bu baax. C'est vrai que ren dañu amoon mébét, comme ni nga ko waxee, Dakar Arena bi ñu njëkk ko ubbi, ndax bijou la boo xamante ni président daf ko defal les Sénégalais, et que ma gis bi muy def inauguration bi ci discours am, mi ngi naan stade bi c'est pour la culture et le sport. Nga gis ni que nous les artistes dañu manqué fu ñuy produire. Donc Yàlla dogal mu defaral nu loolu, mu rafet trop, mucc ayib. Kon tey artistes yi war nañu bénéficier wu ci bijou boobu nga xamante ni tey président de la République defaral nañu ko nous les Sénégalais. Ma jéggi nag Ndakaaru, ndax Ndakaaru fi la nit ñi dëkk, banlieue bi fi la nit ñi dëkk wala région yi, mais ma dem ba foo xamante ni kenn dëkku fa, muy Diamniadio, di ville bu bees, mu sanc ko, di future ville boo xamante ni man personnellement ak sama vision bu gàtt dama fa am gis-gis que ni tey li ñuy gis Dubaï, Ñu démarré ko vers les années 70. Avenir boobu laa gis ci Diamniadio. Man tamit ma ne ak génération ak fi ma féete, du ma sàggan ba kenn di ma fa njëkk, rawatina ak artistes yi nga xam ne ñi ngi bitim réew. Donc li ma motiver pour ma dem Dakar Arena wane yoon wi. Dem nañu Bercy. Heure bu ñu waree jouer Bercy, muy man ak samay naataangoo yi nga xam ne yàgg nañ fa jouer ji, sénégalais yi dañ koy rêver di xalaat lan moo war a am Bercy, lan mooy mythe bi. Mais ma bëggoon leen won ko ni mythe boobu amoon Bercy, bu ko dàq moo am Sénégal, muy Dakar Arena. Donc Yàlla ñëw nag ak dogalam, muy phénomène bi nga xamante ni dafa wër àdduna bi. Te ñun sunu slogan mooy la génération consciente. Lépp lu àndul ak conscience, ñun dañuy dàq loolu. Et que askan wi moo ñu soxal, askan wi moo ñu ñor, lu ñu am askan wi la. Looloo waral bi nga xamante ni nag affaire bi commencé na di dégénérer, dugg ci réew mi, ba ñu commencé lim ay cas, ñun ñu def réunion de crise, woote réunion d'urgence ak staff bi, organisateurs yi, ñu xalaat ne mbay ci sa wewu tànk. Et que boo amee looy incarné, yaa war a joxe le bon exemple, kenn waru la ci njëkk. Metti na trop, mais nag lu mu metti metti metti, askan wi moo ñu gën a ñor que liñ fa dépensé. Ci la ñu génn démb ci suba vers 10 heures, ñu bind ci suma mur, suma équipe bi gérer suma communication, que ni bés boobu ñu waroon amal le 4 avril, dàq nañ ko ba jëmmi jamono ngir li nga xam ne moo dal sénégalais yi. Ñu ci félicité nag président, mu taxaw ci taxawaay bu am solo. Et puis ñu rafetlu opposition bi, rafetlu nit ñi nga xamante ni tey ay nitu valeur lañu, kilifa yi nekk ci réew mi, kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñoom ñëpp jël seeni responsabilité, àndandoog lii nguur gi dogal, ndax lii mooy Sénégal. Tey gis naa ni que solidarité moo am.
Mais lii metti na ci yow, ndaxte dem Dakar Arena ci ku ko mën, dem Dakar Arena ci ay moyens, moyen de communication, moyen logistique, fekkoon na nga def say dépenses ba noppi, ba def sa campagne d'affichage ba noppi, fay panneau, fay affichage, fay lépp loo ci war a def nga fay ko.
Billet d'avion Artistes yi war a jóge en Europe.
dem studio, fay photo. Artistes yi war a ñëw. Il y avait plus d'une vingtaine d'artistes qui devaient venir participer à l'événement à tes côtés. Nga jënd billet avion non remboursable yooyu yëpp ba noppi, ça veut dire que dépassé nga au moins 100 millions te dara xewagul.
Waaw, mais Boubacar, loolu dañ koy sante Yàlla, parce que alal jooju ñun ñoo ko liggéey, mais liggéeyuñu. Et que dundu doomu aadama dafa gën ay milliards, ndax tey nit a ngi yor ay milliards tëdd ci lal, mu leer ko ni li ko dese ci àdduna bariwul, mu jaral ko tey bu fekkoon ne mën na jotaat wala mën na dundaat ay bés, la mu yoroon lépp ci alal mu ñàkk ko te dundaat. Kon je pense que ni tey Dakar Arena mi ngi def 15 000 places te sol bi bokku ci. Kon da nga doon gis ni que ñi ngi doon xaar une vingtaine de De personnes, 20 000 personnes yoo xam ne ñu ngi ko doon xaar.
20 000 personnes.
Donc waaye ñooñu tey wér-gi yaram moo ñu ko gënal. Donc doon nañ am kersa trop, ndax ñi la bëgg, nit ki bu la bëggee, boo koy woo ci safaan sax da la fay fekk, ndax daf la bëgg. Mbëggeel moo bari doole. Donc looloo waral ñu sentir ne am na ñu ñu bëgg, am mbooloo mu ñuy topp. Mu nekkoon nag fête nationale.
Dëgg la.
Muy sunu soixante
60e année
60e anniversaire, suñu 60e indépendance, fête de l'indépendance. Ñu bëggoon ko defee foofu mu gën a yaatu, fans club yi, mbokk yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, ba ci sunu naataango artistes yi, comme ni nga ko waxee. Fay nañu ay billets d'avion, une vingtaine de billets d'avion yoo xam ne non remboursable. Côté communication bi def nañ ci xaalis bu bëri, réservation d'hôtel yi def nañ ci xaalis bu bëri. Mais loolu tey li muy bari bari bari, dañ ko gas suul ko. Tey jii suñu mébét mooy jàppale état bi, ndax nag heure bu ñu soxlaa dem tàllal leen loxo ñu jàppale ñu. Kon tey ñun nag ñoom ñoo am métit, kon nous les artistes ñoo taxaw ñu nit pour làmb suñu poos jàppale ko président de la république, comme ni ko sama sëriñ defee, muy sëñ Muntaxa, ñu koy ñaanal Mbàkke Bàlla mu yàgg fi lool ànd ak wér. Ba pare teg ci ne balaa bi na ko ku ne def sa balaawu bopp.
Ngir mën cee fegu. Kon ñu nit président, gàcce ngalaama, duñ ko seetaan mu wéet ci xeex bi.
Dañu gis que ni consigne de communication yi, consigne ñi ngi def communication, mais tey yaa ngi gis nit ñaa ngi naan lii am na fekk lii amu fi, nekk na fekk nekku fi. Mais Pape, tey nit yi, yow sa bopp en tant que porteur de voix, yow sa jëmm, war nga wax nit yi ne raxasu leen fu ngeen toll, war ngeen wax nit yi ne moytu leen joxante loxo, war ngeen wax nit yi ne asalaamualeykum doy na ni ko diine diglee. Est-ce que yooyu ci seen moyens yi leen réseaux sociaux yi may, yéen a ngi koy def di sensibiliser? Parce que nit yi yéen la ñuy gën a topp qu'une communication gouvernementale.
Waaw, d'abord mbirum nekku fi moom, nañ ko jël teg ko de côté. Pour man, loolu beneen débat la. Parce que nag réew ay responsable ñoo koy yore. Sa kër sax, yow mi borom kër gi, du rek fu nekk nga waxee. Heure boo waree wax rek, wax dafa jot nga wax. Kon je pense que ni tey àdduna bi yëpp buñ koy wax, ndax lu ne fàng kenn du ko werante.
Dëgg la.
Tey boo xoolee Chine, ci côté médecine am nañ ci xam-xam, États-Unis, France, Italie, ainsi de suite, kenn waxatu ko li ñu am ci wàllu xam-xam. Donc bu ñu demee ba naan am na fi wala amu fi, pour man loolu beneen débat la. Mais li nga xamante ni tey autorités yi jël nañ seeni responsabilité, ministre de la santé jël ay responsabilités am, donc daw ca ba ngay lakkle, loolu moom pour man war nañu dépasser débat boobu. Mais li ñu war a concentré wu mooy na Sénégalais yi conscient, na Sénégalais yi bàyyi seen xel, waajal loolu, ndax nag loo xam ne day faat bakkan, kenn du ko kafe. Et que communication bi ma ci wax, bi ma ci xalaat, mooy bi nga xamante ni médecins yi wax nañ ko. Parce que boo bëgg boo maanaam man du ma bëgg sax di débattre ci jàngoro ji, parce que du ma médecin, aw ma ci xam-xam. Mais en tant que porteur de voix, gis naa ni que daal joxe nañu benn numéro vert. Koo xamante ni sentir nga ni yaa ngi sëqët, yaa ngi am ay courbature, maanaam sa yaram mi ngi metti, mu mel ni genre grippe, mu dikkee la soj, bul def dara, jëlal numéro vert boobu. Bul sax dem ci hôpital yi wala dispensaires yi wala centre yi, jëlal benn numéro vert bi ñu joxe, nga woote ci. Boo wootee, ñoom dinañ la conseiller yan comportement nga war a def ak nan la la dale laa. Ñoom dinañu déplacé wu ñëw jël la, quarantaine la ngir soigner la. Je pense que ni communication boobu am na solo. Pour man, chaque 15 minutes war nga mën a raxasu, wàññi nuyoo bi wala nga bàyyi ko complètement. Jege yaato bi aussi ñu ngi koy interdire. Rassemblement bi public ak fu mu mën a doon, dañ ko war a arrêter, parce que nag mbir la boo xam ne dafa sérieux. Et que nous les pays africains, pour man, ndegam Italie bi nga xamante ni dafa bokk ci réew yi gën a développé, ñoom ñoo dem ba affaire bi mënatuñ ko maîtriser, ñuy ñaan wàllu ngir ku leen dimbali. France kazalika na ko noonu, dem nañu ba ne ñoom seen jumtukaay yi ñu yore doyatu leen, dañ koy réserver pour ñoom seen waa dëkk. Je pense que ni alerte am na. Kon nous les Sénégalais nañu fekk suñu bopp di ci boole nag li nga xamante ni tey sunu kilifa diine yi, ñi nga xamante ni ñoom ñoo dox sunu diggante ak sunu borom, di digle. WhatsApp yi ñi ngi joxe ay astafurlah, ñi ngi joxe ay secret, ñi ngi joxe ay ñaan. Donc ku ci nekk ak fi nga bokk, muy sunu mbokku chrétiens yi, vraiment ñoom it ñi ngi joxe ay ñaan, jullit yi kazalika na ko noonu. Ñu boole loolu ak nag conseil yi nga xamante ni tey médecins yi ñu ngi koy joxe. Je pense que ni bu ñu defee noonu, Yàlla mën nañu defal sutura.
Pape, tey gis nañu borom doole yi mënuñoo téye yëf yi. Borom doole yi nga wax noonu mënuñoo téye yëf yi. Màkk tëj na buntam. Ñun naka la ñuy def?
Waaw, parce que yooyu yëpp c'est des exemples, parce que tey Sénégal ñun ci Màkka la ñu wéeru. Donc je pense que Màkka tey bu demee ba tëj buntam, parce que xam nañu maanaam degré Feebar bi fi mu toll.
ampleur feebar bi.
Président aussi wax na ko démb. Donc Màkka bu demee ba seen aj ñu annulé ko, umra bi ñu annulé ko, tëj seeni buntu, kon ñoom it Jàngal nañu yoon wi, jox nañu exemple. Looloo waral président maa ngi dégg démb ci communication muy bépp bateau boo xamante ni nit dina jóge ci géej gi ñëw dugg ci réew mi, arrêté nañ ko. Yenn vol yi arrêté nañ ko, ne nañu renforcer sécurité routière bi, maanaam frontières yi nañ ko renforcer, am ci taxawaay bu mat sëkk ba képp ku fi war a dugg, war a jaar ci oto, ñu vérifier la, xool la ba xam ndax jàngoro jooju mi ngi ci yow wala nekkul ci yow. Donc pour man, Boubacar, message bi jàll na. Léegi nag nous là les Sénégalais, ñun ñoo war a dimbali autorités yi ci vraiment comportement yu responsable ngir jàngoro jooju kat ñu mën a xeex ak moom ba maanaam ni mu war a amee doole du demee noonu.
comportement yu Tëj nañu école yi, tëj université yi, tëj crèche yi, tëj jardin yi, ne nañu ñi toog pendant 3 semaines bañ jàngoro ji law. Mais xam nga sénégalais yi, boo nee toog leen, duñu toog, dañuy génn jaar nii, ñii génn jaar nii, ñii génn jaar nii, yëf bi gën a law. Lan ngay wax tey jii mbokk yi ñuy seetaan?
Mais lu logique la loolu, dama ci d'accord, parce que école yi, c'est des milliers de personnes ñoo fay nekk, ba pare ay xale lañu.
Couche vulnérable.
Vraiment, démb sax dem naa ba naan mais taalibe yi, daara yi, ñoom tamit ay innocent lañu et que dañuy jóg suba gi dem di yalwaan yi. Même ñoom it war nañu jël ay mesures ci ñoom vraiment ba dootuñu sax génn.
Xool nuñ leen di dimbale.
Xool nan la, naka lañ leen di dimbalee. Maa ngi gis démb suma frère monsieur le ministre Omar Youm def ci communication bu am solo ci maanaam oto yi, surcharge bi, mu nekk loo xam ni point boo laal rek affaire bi daf ci am influence bu doy waar. Ci marché yi partout, point boo laal rek am na ci influence boo xam ne dafa laaj sérénité, saytu ko vraiment, càmbar ko ba ñu jël suñuy devant ba nga xam ni jàngoro ji vraiment du jël yenn
Mais dans ces moments-là dañuy wax solidarité. Bi ñu tolloo ci deuxième guerre mondiale, ki nga xam ni moom moo di France dafa waxoon colonie am yëpp ak ñëpp ne leen participer à l'effort de guerre.
Bien sûr.
Participer à l'effort de guerre, na ñëpp indi lu ñu am, ñu dollee ko ngir ñu mën a jànkonteeg nazi yi. Tey feebar bi moo ñëw, gis nañu ni réew yëpp nit ñaa ngi jéem a jàppalante. Yow, lan nga noppee def? Gis nañu démb sa frère Wally Seck, maa ngi ko doon dalal fii. Bi ma ko dalal, moom nee na yëkkati na 5 millions def ci. Lan nga noppee def ngir jàppale réew mi, jàppale état bi?
Waaw, loolu maa ngi ciy féliciter suma frère Wally bu baax, muy geste bu noble, parce que loolu mooy sénégalais, loolu mooy patriotisme. Mi ngi may fàttali 2014, daf fi amoon inondation bu metti Sénégal, kër yu bari ndox mi nangu ko, ñii amuñu tuñu lu ñu lekk, ñii seen kër ndox mi nangu nan ko. Ma gis suma grand frère monsieur le ministre El Hadji Malick Gakou, ñu waxtaan ci, ñu xalaatoon ne dañuy def benn téléthon, lu mu ci am ñu dimbalee ko état bi. Plan Orsec, jamono jooju plan Orsec moo amoon.
Ñu déclaré.
Ngir ñu dajale xaalis boobu jox ko les sinistrés. Donc Yàlla dogaloon na ñu dem ba def ci presque ay 200 millions. Donc bii aussi effectivement, parce que ñun ay sénégalais lañu te ñun aussi ay artistes lañu, lépp lu nu mën sa am askan wi moo ñu ko jox. Kon tey askan woowu bu soxlaa, jar na ñu futteeku simi suñu yére jox leen ko. Donc sama rakk def na geste boo xam ne joxe na 5 millions. Man aussi mi magam yokku naa ci 6 millions, jàppalee ko askanu Sénégal, jàppalee ko état bu Sénégal, ngir nag ñu jàppalee ko ñi nga xamante ni tey mbir mi dal na leen, ngir ñu mën a xeex sibbiru boobu. Te nag xeeb naa ko ndax par rapport ak budget bi ñu génnee, presque jege nañu 100 millions, mais bu dul woon loolu dina gën a dinaa ko Voilà.
Dinaa woo artistes yi. Woo ay nit de bonne volonté, ñoom ñëpp ñu daal di ñëw. Bu ko defee ñun ñëpp ñu daal di ànd ak E-Media, ànd ak ITV, dem déposer somme boobu, jàppale ko réew mi, parce que ku nekk da nga ci war a def geste te nit ñi dañoo war a dimbalante.
Boubacar, loolu di ngeen du ngeen ci wéet, ndax Sénégal réewu social la, Sénégal réewu yërmande la, Sénégal réewu booloo la. Donc solidarité bi ñuy wax daf fi nekk. Donc solidarité boobu nag tey moo nekk lu actuel.
Moo nekk lu réel. Donc man, en tant que artiste, je lance un appel solennel. Artistes yi ci kaw bay xale yu ndaw yi sax, tey ku ci am un franc, génne ko, ñu jàppale ko État du Sénégal ngir ñu mën a xeex jàngoro jooju mu jóge fi, ndax Sénégal nag réewu solidarité
la. Pape, tey ñu bàyyi lépp lu jëm ci musique, dellu di tudd Yàlla fu ñu toll, dellu di tudd loolu moo ñu war ñun jullit yi, dellu di baalu fu ñu toll. Dina doon manque à gagner bu rëy pour yéen de.
Waaw, suñu borom mooy wanewaat boppam rek, parce que Yàlla moo ñu sàkk. Et que nag sama papa, Yàlla na ko Yàlla yërëm, da daan wax naan benn jour ndeysaan mu ne ma: "Pap, ma génne benn album, album bi neex trop, ñu nekk kër ga di ñu kontaan." Mu woo ma néegam, mu ne ma: "Gis naa ni que yéen a ngi kontaan, mais li ngeen topp nii sa liggéey la, mais bu mu la yàqal sa jaamu Yàlla. Loo gën di mën di def ay astaghfirullah, di wéetal sa borom, da koy def, ndax astaghfirullah dafa baax, da lay raxas ba pare da lay delloo si sa borom te du la gaañ." Donc.
Ci instant bi ngeen kontaanee noonu. Kontaan Ngeen kontaan.
Kontaanee. Waaw.
Mu woo la.
Waaw.
Ber la.
Waaw.
Ne la del baalu Yàlla foo toll.
Woo ma. Waaw, del wax astaghfirullah, di sant sa borom, ndax bu leen topp effort yi àdduna ba fàtte seen jaamu Yàlla. Te loolu c'est très important, ndax suñu borom wax na ko ne liggéey leen ba foog ne àdduna du jeex, waaye nag jaamu leen ma ba foog ne suba ngeen fi jógee. Donc pour man, Yàlla mooy wane ay miracle am. Yàlla mooy wane ay capacité am, Yàlla mooy wane que ni moom rek moo nekk. Donc je pense que ni occasion la aussi pour ñu gën a concentré wu ci Yàlla sunu borom. Et que wax dëgg Yàlla, kilifa diine yi ñi ngi joxe ay dog, ñi ngi joxe ay dog ci WhatsApp yi. Nit ñi ñu ngi koy jël. Donc nañu gën a delloo sunu borom rek li muy maanaam suñu diggante ak moom, di ko gën a baalu, di gën a def ay astaghfirullah. Je pense que ni loolu aussi am na ci solo. Et que dama ci gis aussi beneen solidarité muy côté chrétien yi, dañu gën a booloo, di wéetal seen borom, di ñaan. Jullit yi aussi, da ngay gis ni que dañu gën a am solidarité. Message WhatsApp boo jot rek, ay secret la yoo xamante ni soit bu ngeen jullee da leen ko wax, wala da leen ko sàlloo heure bu ngeen amee temps, da leen ko zikkar. Donc loolu c'est très important aussi.
Pape, balaa ñoo tëj, bëgg naa nga wax sa message ci jàppalante. Ndaxte nit yi dañoo war di dimbalante, parce que affaire bi mën na toll foo xam ni xëy mun xamuñu fu mu jëm. Ndax lekk dina am, ndax lekk du am, ndax yooyu xam naa ne sax yaakaaroon yooyu yëpp dina fa yegg. Mais aujourd'hui, il faut que nit yi di dimbalante. Ça, c'est le plus important, que les gens di dimbalante ci dund gi.
Waaw, loolu aussi message la boo xam ne, Boubacar, nit yi war nañ si bàyyi xel, parce que sëñ Abdoulaye daana wax naan ay jëmmi jamono ngalawaay ku mën a dimbali nit dee ko dimbali, ndax bés a ngi ñëw di nga yor teraanga di ut koo dimbali te doo ko gis. Sëñ Abdoulaye Mbacké radiyallahu taala anhu daana wax loolu, ne ku mën a dimbali nit gaaw ci, ndax bés a ngi ñëw di nga bëgg a dimbali nit yor lu dul jeex, fekk kooku ngay dimbali moom mi ngi sant. Kon nañu dimbalante sunu biir, c'est très important, ndax Yàlla moom moo may ñii, xañ ñi, jox li lu tuuti, jox ñee lu ne gàññ. Yàlla moo bindee noonu àdduna. Kon donc je pense que ni tey moment bi ñu toll, solidarité war na am. Donc ku ci mën a def geste boo xamante ni au fond de toi di nga ko mën a def te Yàlla tax rek te du la yàqal dara, nga def ko. Ndax nag foofu la ñu toll instant bi nii, liggéey beeg yooyu yëpp neex na trop, mais li am solo mooy jàngoro ji nga xam ne dugg na te nag boo wérul doo mën a liggéey, boo wérul.
Bu sa askan wérul.
Bu sa askan wérul, sa xel du dal.
Doo mën a liggéey ak ñoom.
Te sa xel du dal. Sa xel du dal, da ngay stressé. Actuellement àdduna bi yëpp stressé. Te Boubacar, bu ñu nee rek waxtaan wax dëgg ca la, kenn talatul kenn. Donc réew mu ci nekk rek yaa mën a muccal sa bopp. Ni ngay muccalee sa bopp nag mooy suivre consignes yi nga xam ne ña nga xam ne ñoo jiite réew ma Joxe nañ ko.
joxe nañ ko.
Donc boo suivre ci ñooñu leçon yi ñuy joxe, nga koy suivre à la lettre. Donc je pense que ni Yàlla mën na la muccal, parce que lii du kof, du ay caaxaan. Léeg-léeg su ma gisee sax ñuy def ay vidéo di ko kafaale, damay tiit. Waaw, parce que tey dégg naa Italie ñu ngi ci 3000 morts su ma juumul. Donc.
Angleterre mi ngi doon wax naan yeggu fa, yegsi na fa.
Yegsi na fa. Sama rakk mi ngi Manchester, nee na ma 2000 cas moo fa nekk, ñu ngi ci 20 morts. Donc tey ak France, et que réalité yi am sax, les vrais chiffres duñ la ko wax. Kon Sénégal nag am nañu chance, parce que Yàlla moo ne de leen ñaan, de leen ma ñaan, ma di leen may. Nit yu baax tëdd nañ fii. Donc nañu am solidarité, jël politique bi teg ko fële, jël xiiroo ŋaayoo teg ko fële, àndandoo jàppale le président, nekk ci ginnaawam, vraiment couvrir ko. Nitu sëriñ si aussi jàppale ko, nitu aada yi jàppale ko, vraiment ñëpp jàppaloo, jàppoo, ñu booloo, artistes yi, tout le monde ñu àndandoo, vraiment Yàlla defal nu sutura.
Amin. Artistes yeeg homme de bonne volonté yeeg yëpp ñoo ngi waajal, incha Allah. Gis ngeen taxawaayu Papa Diouf ci réew mi, dellu nag di ko gën a naw, dellu di ko gën a jox cër, dellu di ko gën a respecté, dolli ci li ñu ko respecté woon, ndaxte nee na moom tamit dina participer à hauteur de 6 millions de francs CFA. Kon Pape, macha Allah, sa taxawaay rafet na ci réew mi, yàlla na lépp jëm kanam. Ma bàyyi la nga wax sa dernier mot, sa dernier message.
Waaw, man tamit Boubacar, maa ngi lay remercier, di remercier aussi ITV, muy télé bi, rajo bi, via Facebook bi ñuy seetaan, Instagram, Twitter, fépp fu waay nekk di suivre ITV. Vraiment ñi ngi leen di remercier et que gis nañ ni que yéen a ngi def liggéey bu am solo. Donc wax dëgg Yàlla, di leen ñaanal projet bi nga xamante ni teg ngeen ko pour askan wi ñu mën a am accessibilité ci seen télé. Yàlla na leen Yàlla dooleel ba mébét yi ngeen am ci wàllum télévision ngeen continuer ko. Donc bi mbir mi amee aussi ba léegi, gis nañ ni que yéen a ngi woo artistes yi, yéen a ngi woo personne bonne volonté yi, yéen a ngi bàyyi seen nelaw, taxaw 24 heures sur 24 di joxe information bu net. Donc ñun aussi ñu ngi leen di remercier au nom de la Génération Consciente. Donc di leen ñaanal jàmm ak xéewal.
Fan yi di ñëw, incha Allah, dinañ la woo, parce que bëgg nañu chaque guddi wala bëgg nañ la jox caméra nga dem seeti say xarit, ñoom tamit loo xam ne mën nañ ko ci def, ñu def ko ci, ñu àndandoog yow, àndandoog équipe, ñu xam ne lii Pape Diouf moo sol dàllam liggéeyal ko réew mi, indil leen ko, bokkul ak lu mu leen jox.
Waaw, jërëjëf Boubacar. Loolu moom heure bu ngeen paree rek, on est fin prêt. Donc di profito sax di ci remercier suma mag Papa Bokar Diouf, maa ngi koy remercier bu baax. Ndax événement bi daf ci jàpp bu baax. Li may wax ni sax bëggul ku ko wax. Mais nag comme que mooy suma tuteur, donc lépp lu may dugg rek moom kenn mënu ko ci. Di remercier directeur SOGIP, DG wu SOGIP, muy Monsieur Galoba.
Galoba.
Donc bi ñu ñëwee di ko seet si pour jël Dakar Arena, lépp la mettre À notre disposition.
à votre disposition.
Di remercier le DG maître Diop, Dakar Dem Dikk.
Dakar Dem
Muy nit ku baax. Moom bi ñu ko seetee 3 mois avant événement bi la ñu ubbil porte yi, vraiment tout ce qui est navette mu mettre ko à notre disposition. Di remercier aussi vraiment kilifa yi nga xam ne pare nañu pour jàpp ci. Sunu sœur madame la ministre Néné Fatoumata Tall, ñi njëkk a volontaire ci la Voilà.
Gis nañu maire yëpp. Dañoo pare, tous les maires. dañoo pare pour ànd
Tous les maires du Sénégal. Donc loolu xam naa damay def émission spéciale.
Inch'Allah.
Monsieur le ministre Arona Coumba Ndoffène Diouf. Donc ak ñi nga xam ne sax tey bëgguñu Ñu tudd seen tur.
ku leen tudd.
Donc suñu xarit, suñu sëriñ Askia Touré. Sëñ Askia Touré. Muy nit ku baax. Suma mag Paco Jackson Thiam. Boobu ba léegi moom it mi ngi jàpp ci événement bi. Donc suñu xarit yi nga xamante ni jàppale nañu, ku mel ni tey Ablaye Dia Kalajo, président Kofia Imo. Ablaye Dia vraiment jàpp na ci événement bi. Ku mel ni sa mag, sa xarit Pa Maguette, nit ku baax moom it. Donc ainsi de suite. Xam naa ne Ñëpp du ma leen mën a tudd.
Dëgg la.
Mais ñi nga xamante ni tey vraiment démarré ndoon nañu événement bi ak ñun, sama mag Demba Ka. Bëggul sax may tudd turam.
Dëgg la.
Mais moom aussi maa ngi koy remercier de passage. Suma rak Aziz Diallo, nekk ba Thiès. Donc di wax ne ñi nga xam ne jox nañ leen seen billet.
Nañ ko téye.
Nañ ko téye, nañ ko téye. Donc di leen wax ni que billet yooyu valable na, parce que c'est des billets yoo xamante ni testeur lañ koy moom lañ koy valider.
Électroniquement lañ koy valider.
Donc électro Voilà, donc nañuy garder seen billet que ni ba affaire yi sedd guy, ba Yàlla def sutura, feebar bi jóge fi, Sénégalais yëpp nag seen xel dal, ñu doog a xool nag naka la ñuy def.
Ku ñëw rek da ngay dugg. Bu boobaa incha Allah, incha Allah.
Mais pour l'instant jàppuñu date, programmé wuñu date, jàppuñu mois. Vraiment, on a dit une date ultérieure.
Incha Allah.
Donc feebar bi daal moo nekk actuellement au diapason.
Bour Gueweul, merci. Khadim, merci. Matax Subatel, jërëjëf. Ñoom ñoo ñu yombalal li nga xam ni moom moo di jokkoo bi ak ki nga xam ni moom moo di Pape Diouf ak Génération Consciente. Dig daje incha Allah ci fan yi di ñëw ak chaque guddi peut-être si ITV, bu dee am nañu autorisation au ministère de l'Intérieur. Jërë ngeen jëf, merci, di leen gërëm bu baax a baax, di leen sant. Jërëjëf Pape Diouf.